Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. La reportu élection yi daal nay dugal réew mi si guuta goo xam ne boo moytuwul réew mi mën na faa jaaree suuf ba faw. L'Observateur di xamle ne moom kay élection yi ñu reporté ndax jafe-jafe dëgg la nar a indi si réew mi, dooree ko koom-koomu réew mi, ndax production ya dafa wàcc ba si suuf, ba pare prime de risque ya daal di yokk ba mel ni maari day taali, te loolu baaxul si ab réew. L'Observateur naan ko gis nga, boo bëggee dégg dëgg, àdduna bi si boppam moo teg gët réew bu Sénégal. Ci waxtu boobu ab grève générale la kuréel bi ñu tubbee Réserve des centrales syndicales décrété ngir ñaawlu doxalinu njiiti réew mi Macky Sall. Yëgle kaay bi ne moom kay fi mu ne nii dégâts yi bëri nañu lool. Waaw, ndax connexion d'internet bi dañ ko coupé woon, ñu ne déete waaye moto deux roues yi tamit ñu tere ko ngir ñu daw. Moom kay fi mu ne nii yëf yi dafa daal di doy waar. Fausse déclaration sur l'honneur. L'Observateur ne gis nga, boo moytuwul Karim Meïssa Wade si boppam bokkam élection yi si présidentielle yi wóoratul de, ndax jamono ji menaces yaa ngay mel ni tuleeg man le. Déggal lii, yéegle kaay bi di xamle ne moom kay budul woon jurisprudence ba la candidate Rose Wardini du génn si kaso bi de. L'Observateur ne loolee kay moo mujjee sowe kii di Rose Wardini. Vox Populi naan ko gis nga, réew mu États-Unis ñi ngay sàkku ngir ñu amal ay élection ci date bu leer, tey tàllal loxo gouvernement bi ngir mu amal élection présidentielle boo xam ne ci constitution bi ak ci ay loi la koy daal di teg. Moom kay la mu wax leer na. Ba tey Vox Populi ne gis nga, bu ñu sukkandikoo ci département état bu réew bu États-Unis, ñu ngay xamle ni wote loi ba sa Assemblée nationale mënuñ koo jàpp comme lu légitime ngir randal yi la élection. Loolu ci boppam moo mënul ne. Réew mi États-Unis kay mu ngay tong-tongi réew mu Sénégal naan ko connexion d'internet bi nga daggoon laa bëgg nga delloo ko askan wi ngir ñëpp mën koo jëfandikoo. Loolu de mooy jàmm, loolay jàmm de, te ngeen respecté ñiy dox tànki jàmm ci réew mi, te du sa yam de, ngeen boole ci njabootu taskatu xibaar gi. Moom kay boo bëggee dégg dëgg, réew bi États-Unis yàq na lu mel ni xamee réew bu Sénégal. Waaye docteur Abdou Aziz Mbodj di ab enseignant droit constitutionnel sa université Alioune Diop bu Bambey, ay kàddoom ci Vox Populi ne gis nga, reportu élection, Conseil constitutionnel mën na koo gàntal de, ba pare daal di koy dàq, tey sàkku ngir ñu amalaat élection ya. Ah, loolu yëpp mën na nekk di, ndax bu dee maître Ciré Clédor di avocat nekk mandataire bu Ousmane Sonko ma ngay dalal xel yi naan ko élection yi mën nañ kaa amalaat si ni mu gën a gaawee. Ba tey nee na mën na nekk de. Moom avocat Ousmane Sonko bi mu ngay xam le ne élection présidentielle mën nañ koo amalaat fii ak 35 fan laata 2 avril. Ah, ñu xaar ba xam ndax loolu dina mën a nekk, ndax ab décret si boppam moo mënul soppi élection bay dàq processus électoral, te si jamono jooju constitution bi si boppam moo ko fixé. Kon nag jàpp na ni ab élection fii ak 35 fan mën na ne. Reportu élection présidentielle fii si réew mu Sénégal, L'Indépendant yéene kaay di xamle ne kuréel bi ñu tubbee CEDEAO daal na si ardu te naan lii xew Sénégal jamono ji kay ñun waa CEDEAO ñu ngi koy bàyyi xel de. Da ngeen a foog bàyyiwuñ xel lii xew Sénégal jamono ji. Réew bu CEDEAO si boppam ñu ngay rafetlu doxalinu classe politique bi ngir ñu yeesalaat processus électoral ngir mu mën a méngoo ab constitution bu Sénégal bi. Déggal CEDEAO seen kàddu. Gis nga, CEDEAO si boppam mooy ñaawlu violence yi si réew mi, te jàpp na ni ab violence moo nekkul pexe ndax mën na nasaxal jàmm si réew mi. Moom CEDEAO ba tey mooy wax de, te naan ko suñu takk der yi si boppam ñoo war a taxaw temm ngir aar ak yella fi doomu aadama yi. Si jamono jooju waa PDS ñoom ñoo ngay sàkku ab cour constitutionnel, ndax bu dee Mamadou Lamine Thiam ay kàddoom mu ngi si page 3 bu L'Indépendant yéen kaay. Libération naan ko ndiki démb si talaata ji kay policier ya ñoo mujjee gàntal caravane bi nga xamante ni coalition Diomaye Président ñoo ko bëggoon amal sa Parcelles Assainies, ndax ginnaaw dogal bi ñu jël sa pencim ndaw réew ma ngir ñu randal yi la élection. Si jamono jooju ñett si ay député Pastef daal nañ leen di teg loxo. Libération naan ko moom kay jamono jooju ñoom ñetti député yi nga xamante ni teg nañ leen loxo ndiki démb daal nañ leen di rawale sa sûreté urbaine nekk commissariat central bu Ndakaaru. Élément Baara Sankaré yi la de. Te naan ko foofu daal lañ leen fas yéene tee si waxtu yu baree bari, ndax bu dee Guy Marius Sagna ak Abass Fall ba minuit weesoo lañ leen door a bàyyi de. Yëgle kaay bi ne bu dee Aliou Bey nekk député sa Assemblée nationale ak ku ñuy woowee ex capitaine Seydina Omar Touré, ñoom ñaar si waxtu boobu ñi ngi woon sa commissariat bu Guédiawaye. Gis nga démb kay Pikine, Parcelles Assainies jàpp Kër Mbay Fall ay manifestation jotoon na faa am de. Libération naan ko kii di Awa Marie Coll Seck nekkoon fi ministre d'État daal nay tekki ndomba tànkam. Ah, mu ngi bëgg a ñaaw de. Yëgle kaay bi ne département bu réew bu États-Unis mu ngay xamle woote ab loi ba sa Assemblée nationale mënee suñ koo jàppee comme lu légitime, ndax bu dee Forum civil ba ñoom ñu ngay sàkku si kanamu communauté internationale ba ngir ñu.
Ñi teg ay daan doxalinu acteurs yi fii si réew mi. Waaye bu dee député Benn Bokk Yaakaar yi kay, mbégte la ñu am jamono ji. Yëglekaay bi naan ko coordination ab kuréel bu ñu tubbee lii di CAP daal nañuy nas seen plan d'action ginnaaw bi ñu tëjee télévision bi di Walfadjri. Te si waxtu boobu moom Rose Wardini daal nañ koy placé sous contrôle judiciaire. Tribune naan ko Sénat américain ñu ngay ñaawlu doxalinu réew mu Sénégal si reportu élection ya, ndax gis nga réew mu Sénégal jamono ji boo moytuwul si dictature bu métti la ñu jëm. Ndax bu dee sénateur américain bi di wuyoo si turu Ben Cardin ma ngay xamle ne njiiti réew mi Macky Sall si boppam moo war a annuler décision bi ni mel te dellu ginnaaw si nu mu gën a gaawee. Te moom njiiti réew mi Macky Sall na def de telle sorte que ngir élection mën a amaat laataa muy jeexal mandaawam. Te si jamono jooju lu toll si 116 si ay universitaire soobu nañ ci xeex bi ginnaaw reportu élection ya sa Assemblée nationale, tey sàkku ngir ñu defaraat réew mi. Yëglekaay bi di xamle ne bu dee Awa Marie Coll Seck nekkoon fi jëwriñ ak kii di Zahra Iyane Thiam, ñoom ñaar te daal nañuy won ginnaaw njiiti réew mi Macky Sall gannaaw ba ñu reporté yi l'élection, ndax ñoom si boppam ñoo àndul ndagalu njiiti réew mi Macky Sall. Direct News yi di xamle ne tey jii si alarba bi la ñu fas yéene màggal gane si àdduna di Sëriñ Fallou Mbàkke. Yéenekaay bi ne tey jii kay ab bés bu màgg la si réew mi, ndax Sëriñ Fallou Mbàkke borom dindee ak saam moom si boppam moo woote woon màggalub Tuuba te nekkoon fi ñaareelu xalif général des Mourides. Moom Sëriñ Fallou Mbàkke la ñu fas yéene màggal ab juddoom ndiki tey jii si alarba bi. Ah, bésu tey bii de bés bu màgg la, macha Allah. Du ñaan Yàlla màggalu Kazu Rajab bii ñu daal di koy fekkee ay at yu bëree bëri. Sëriñ Fallou Mbàkke mooy borom dindee saam.